Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Waxoon naa ko ak yéen, yéen a ngi ci biir Promédia, ànd ak kan Bour Gueweul. Ay émission yu bees tàq nag. Nee naa gars yi namoon ngeen ma nag, waaye buur nag est dans sa peau. Pawlish, sunu lu mu neex neex.
Wat safa ko daax.
Safa ko dàq. Kon buur day saf si bii Promédia. Tey nag ñu assisté woon combat bu metti wala combat bu neex sax laa wax, parce que combat méttiwul, ci diggante Mbaye Kouthia ak Pawlish Mbaye. Pawlish dóor na Mbaye, duma ko daan ko. Pawlish, munoo bàyyi Mbaye ngir Yàlla wala lam la waxoon moo la metti?
Waaw, salaamaaleykum nag, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, ku nekk ak dèjà sa tur sa sant, di nuyu sama fans yi. Xam naa ne aw ma noonu. Waaw, dañ maa bëgg lool. Sénégalais lu ma dugg dañ ciy dugg, su ma bëree ñu dugg ci, waxi dof ñu dugg ci, simb ñu dugg ci, lépp ñu dugg ci, sàcc daal lu dugg ci man, parce que xam naa du ma sàcc ak rey nit. Waaye leneen lu may dugg dañ ci dugg, parce que dañ maa bëgg, parce que man nag damaa bindoo noonu, damaa neex a bëgg. Parce que damaa triste, sama yaram moo triste. Waaw, dafa am nit ñoo xam ne seen yaram moo triste. Man sama yaram moo daw yaram. Xam nga loolu, sama yaram moo daw yaram, ku ma gis dama yërëm, moo tax ma neex a bëgg. En plus damaa correct de, buur.
Non, ça c'est vrai. Tu es galant, tu es civilisé, tu es mignon.
Waaw, loolu suñu borom moo ko def. Waaw, damaa ñàkkoon nag, waaye Yàlla ngi may suturaal, mais ci suturaal gi xam naa fi ma war a jëm, xam naa li ma war a def. Di nuyu Sénégalais yëpp nag, kontaan naa trop. Bu ñu avancé tuuti, dañuy wax ci bëri Mbaye ak Pawlish.
Mais dafa mel ni yow da nga yàkkamti woon Mbaye, parce que dafa la waxoon baat boo xam ne ku la ko mës a wax duma nga ko. Loolu moom defe naa Sénégal gi yëpp dem nañ ba xam ko.
Waaw, li tax ma yàkkamti woon làmb ji, moom moo doon entraîné, nekk ci média bi, def lépp, ma toog jàpp sama ñaam boobu, am naa lu ma ko dencal. Te li ma ko dencaloon, tant que def ma ko woon, sama xol du sedd. Barke Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi la dama ko bëggoon dóor ba rey ko. Barke Alxuraan, dañuy waxtaan, billaahi wallaahi dama ko bëggoon dóor ba gaañ ko. Man Mbaye, ku ma wax lu ñaaw, àdduna du neex a neex a neex ba ma kompaloo yow naan na kaa ñu kompaloo ci ay détails. Non, non, mun nga wax kompaloo sama détail ne la waaw.
Moom dafa bëggoon ngeen combine quoi.
Non, du ma combine, parce que damaa jël avance bu bari, xaalis bu bari laa jël. Du ma yàq làmmu jàmbur, du ma combine ak làmmu jàmbur, parce que ba may fay combine amu ci. Temps is money di da ngay liggéey. Man damay ñoom ci liñ ne, man nekkuma ci loolu. Man nekkuma ci yooyu, man damay liggéey. Buur, man foowu ma, damaa juddoo.
Loo teralee say wajur, wut defal sa avenir.
Man damaa juddoo ci ñàkk, yaroo ci ñàkk, kon man du ma fo. Ñoom bu ñeexee fo, man dépassé naa ay fo. Tey jii, billaay wallaahi laa la wax, làmb ji li ma jaraloon dara jarul wax ci àdduna. Mbay su amoon ci man ñaari yoon affecté rek, sama àdduna day yàqu. Dama ko bëggoon dóor ba rey ko laa, ba rey ko, ba rey ko, barke Alxuraanu Karim.
Mais Mbaye, boo ko reyee, tubaab bi jàpp la.
Mbay su ma ko reyee, Sénégalais yi kontaan, parce que seen Mbay amul fan si kenn bëgg ko.
Non, bul wax loolu, non, bul wax loolu.
Mbay kan moo ko bëgg?
Ah, mais si, mais Mbaye Kouthia am nañu ko bëgg.
Te en plus Mbay nañ ko faji.
Lu ko dal bañ koy
Ba ma ko jàppee, géex na géex yoo xam ne dama ni waa kii lan la lekk.
Pawlish, respectel nit ñi.
Buur, man du ma fen. Billaay wala am géex mu métti gile mbët géexu mu daan tam mu géex gaax. Ma ni waa mais kii est-ce que as amul?
Non, est-ce que du li ma añee aussi seen moo bari diw rek?
Non, mais lii feebar, lii du añ de. Man añ naa ba suur te am na diw, mais lii feebar la. Géexu mbaam xuuyo ga man ah, man ni waa mais kii baalu dee sama kaw. Loolu mais man daal dof yi yam nañ ma rek, man daal dof yi yam nañ ma daal, man daal dof bu jógee ma, waaye dof yi ku ma yab boo ñëwee ma ñuus la ci làmb ji.
Léegi ginnaaw pare nga ci Ouzin Keita, defaral ko bagage, pare ci Mbaye, kan moo la dese?
Buusee ma dese ak 10 000 problème.
Mbaye Bousse, yow Bousse da lay rey, Pawlish.
Billaay wallaahi laa barke yonent Yàlla xam mënuma.
Bousse la mën.
Ndeysaan, moo tax yéen.
Bousse moo la long, moo la large.
Bi du long, mbayee ma long, moo large, te maa ko long, maa ko ñuus.
Yow nga ni bay woon long moo large, mbay la loo koy bëggul la large.
Déedéet, non, large mën na maa long, mën na maa gën a large, waaye mën na maa xanaa xamoo large ci xel la, long ci xel la. Non, mbay sama xol bi tey ni mu sedde ba pare, am na ay paaw saytaan yi fa nekkoon doon jàppale mbay, naan mbay jàppal ni drapeau Pape Diouf koy bëri dara, mais de Pape Diouf man du sama kilifa.
Non, mais est-ce que dañ ko doon ñaax rek pour dolli?
Mu ñu ñaax ñaar ñëpp, parce que ay géwél lañ te ay buur géwél lañ. Te mbay du géwél, joolaa la, man géwél pire laa. Mën na ma ñaax, man lañ war a ñaax.
Dafa mel ni gars yi dañ jàppoon, maanaam dañ jàkkan doon nga daanu.
Du ma daanu. Képp ki wax waxi dof ci àdduna du ma doo ma daan, parce que képp ki wax waxi dof maa ci gën a xew, Maa ci gën a civilisé, maa ci gën a nekk, maa ci gën a xam li war a def bu baax a baax.
En plus Faramareen.
Waaw, en plus man fenn laa far. Faruma fee far fee, war laa far.
Mais kan moo far fee far fee?
Xaw ma ko far fee, man sama bopp laa wax. Far ma fee far, man daal kenn fenn laa far. Donc musuma dem soirée jàmbur.
Ah Mbaye, ku moom wax jooju ngay wax, Pawlish?
Li tax man duma kenn du ma gaaw a vaar.
Kan lañ fi vaar, Pawlish?
Xaaral ma ñëw. Li tax man du ma gaaw a vaar.
Ay wax day leer de.
Ma melo su tuuti parce que léegi dafa mel ne damaa commencé rafet.
Tu es mignon maintenant.
Mais bah oui, en plus samay dentition dafa weex taal.
Ah mais oui, ah mais oui.
Samay lèvres dafa.
Est-ce que du fa Sidy Diop defaroon ay bëñam foofu nga demoon la ak fi ñoom Waly defaree seen?
Non, ñoom fii lañ defaree, man Dubaï laa defaree, waaye defaree Dubaï.
Ok.
Yaa ngi comprendre en fait. Samay.
Kenn du la vaar yow.
Non, kenn du ma vaar.
Doo dem soirée Waly, dem soirée keneen.
Waar laa dem soirée, waar laa dem ci àddinaam. Sama bakkan yi dafa commencé rafet de buur.
Oui.
Samay lèvres yaa commencé xonk parce que maa ngi
Gars yi comprendre ah, waxi dof la quoi aussi.
Parce que maa ngi xool ci seetu bi en fait. Ma xam ni ku ñàkkoon na ngi nii. Yàllaa ngi def, Yàllaa ngi may suturaal. Buur, samay dentition dafa weex tàll. Samay lèvres da déjà dafa xonk en plus. Ah, samay karaw, sama karaw, samay cheveux dafa daanu tuuti. Samay yeux dafa rafet.
Ku ñàkkoon moo am.
Buur, ku ñàkkoon sonnoon, suñu borom suturaal na ko. Moo tax buur, lu waay di ñaan, ñaanal diñ boo ñàkkee.
Man de wax ji nga ni du ma dem soirée Waly di dem soirée keneen balaa ñu may faar.
Waaw, man du ma dem soirée kenn, soirée Waly laa dem.
Mais ay ñoom ñaar dañ leen di gis ay soirée Sidy Diop ak ay soirée keneen, soirée Pape Diouf ak yooyu bu Waly jëlee.
Waaw, xam nga man dafa am nu ma Waly dimbalee daal, damaa teral te nit bu la teralee da nga war a xam kii fu mu la teralee, ci lan la la teralee, doo ko manqueel. Du ma manqueel Waly ci àddinaam.
Mais est-ce que dem soirée benn artiste manquel ko?
Déedéet, loolu xam nga man loolu ma bu ñu waxee Waly wax keneen rek wax xaritu Waly, loolu déjà manqueel la te ñoom it dañuy manqueel seen bopp. Waaw, man mën ngaa wax lu ne ci àddina.
Mais ku fidèle nga ci Waly.
Moom laa xam Moo yóbbu Europe.
Ku loyal nga ci moom. Keroog bañ lay jaxaseeg moom bi ma ñëwee toog fii, da nga ne ma buur, keroog da nga wax ba jooy ne ma buur, ma ne ko nga ne ma bis bu ma naree ginnaaw Waly wala may wax dara ci ginnaawam loolu noonu, Yàlla ma Yàlla rey ndax Waly ma def li ma doon.
Parce que lii la Yàlla namoon ci man. Bàyyi na ma maa ngi tàkk. Mu jàppaam na maa ngi tàkk. Kon Yàlla ñu ànd, suñu ànd a neex. Ah, àndu Yàlla la. Buur, man nekkuma nit kuy suux. Yàlla ma def ni ma def, Yàlla ma may li ma Yàlla may, kenn may ko ci àddina. Lii ma suñu borom mën naa dóor sama loxo may ko mbindeef. Heure ma génne damay xew, su ma toogee damay xew, su ma laaxatoo damay xew, lu ma def damay xew, parce que Yàlla moo namm lool ci man. Li nit ñi xew yi loolu fekk ma ci parce que man Yàlla ànd ak man.
Yàlla la faral.
Waaye buur, Yàlla ma faral buur.
Mais dëgg la.
Bala nga xam Yàlla ma faral dëgg dëgg, ma njàkkoo nekk ci ay tolof tolof te buur heure ma tëdd damay ñaan Yàlla, billaay wallahi, damay toog ne ko suñu borom Yàlla bu ma xew yi.
Boo naree xew Yàlla nga ma rey.
Yàlla na nga ma rey, te ñaan boobu chaque jour da koy appuyer. Ma leer na ma ne su ma leer ni damay gaañu ci weer bi, Yàlla damay xewiloo, ma xam ne kon weer bi damay gaañu parce que dama ko dogg ñaan. Ku ne day ñaan Yàlla, Yàlla defal ma lii, man dama koo ñaan Yàlla, Yàlla bu ma xewi. Jour ba ma nar a xewi, Yàlla naa génn àddina. En plus ñaanu ma ko moom kese yem ci ku ne daa may xarit. Ñoom Jibril, Omar pour Xataab, Seydina Omar, Seydina Aline, ay xaritam lañ parce que ñoom ñëpp ay toogandoo di waxtaan. Ku ne am na koy waxtaanoo. Kon ni ngay waxtaanee say xarit, Yàlla am na ñu muy.
Bàyyil sa affaire yi ngay def it.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Waa mais waa xanaa Yàlla du toog moom kese di waxtaan, xanaa du wéet, xanaa moom bëgg na xaritoo. Ndeysaan, moo tax jàng rek am solo buur, moo tax jàng rek am solo.
Yow da nga jàng ba xam loolu.
Damaa xam parce que damaa xam alxuraan li suñu borom wax. Koo gis am na ay xarit, Yàlla am na ay xarit yoo xam ne waa Yàlla léegi su la bëggee rey ko, ku muy jabal?
Ah déet, bul ma wax yow su la bëggee rey yow ku muy.
Waaw, kala yabal?
Malaakul mawt.
Mawti lanam la.
Mawt dañ moom moo koy yebal di ko yónni.
Mais ko dinañ dégg ay xarit tax koo déggante ne ay xarit ngeen wala xamoo déggante yow.
Léegi nee nga bi nga jógee ci mbay buuse 10 000 problème, man lu wax boobu moo ma gën a naqaree. 10 000 réel la.
Non, réel amatul parce que dafa instant bi dafa perte, yoratul xaalis. Dina boo ne ko kaay jaay sombi sax day jaay sombi. 10 000 nga dem ba muy jaay woog nga xam ne sonn na di jaay njóor ni.
Yaa ngi tooñ.
Barke salaatul faatiha.
Yow ak 10 000 seeni rab àndul.
Mi ngi jaay Fuuta njóor ni.
Fuuta nga.
Mu ngi Fuuta, 10 000 da ko gisee mi ngi jaay Fuuta.
Lu am la. Cat gars yi dañu ñuy feeñ nañu moytu bët, surtout TikTok beeg naan.
Non, sëriñ si moom xamuñu dara. Bu dee ci waxee sëriñ nga ko teg, mënuñu dara. Suñu mënoon dara sëriñ si kon sëriñ si bu mënoon dara kon romb nañ fii ñu romb. Xamuñu dara, dara xamuñu ko. Sëriñ ji moom bul bàyyi kaddu sëriñ. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam. Li mu def ni du sëriñ, du bët, parce que ci ay bët la juddoo. Cat nag am na nag, nit nag cat mën na dugg ku ne ci àdduna, mais du cadre gàllaaj, du cadre. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def déjà. Te jigéen la bu ñëpp xam, jigéen la bu ñëpp ràññee.
Bu ko lii dalee, ñun ñii di nekk ak moom, wala ñun ñu xam ko, wala ñuy dégg ay dégg turam, ñu xam ko. Képp boo xamul nit sax, nit boo amee tolof tolof da nga koy ñaanal suñu borom dimbali ko ci lii mu ne. Yal na ko Yàlla yëkkati ak xel mu dal, yal na ko Yàlla may fan mu gudd, yal na ko Yàlla may mucc, yal na ko Yàlla suturaal. Suñu borom nag mooy xool li ko neex mu def. Ah, li ko dal nii ñun dañuy metti parce que ñun ñëpp ni ay nitu média lañ. Képp kuy nitu média rek war na ko suñu borom mën na koo ñaanal. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla sàmm. Te bu da dëkk bi dafa toj. Télé yombut, image yombut, internet dafa doy waar. Da nga ciy gis lu ne ci àddina, ku la bañ, ku la jéppi. Des fois nga wax wax bu doy waar, nit toog fi mu toog def la loo xam ne sa àdduna day yàqu. Moo tax lu ci waay di wax rek nay xam ni ngay waxee. Man tey sama waxi dof yëpp dama ci dugal sëriñ, dama ci dugal loo xam ne ay nitu diine lañ. Sama ay dofu diine laa ci dugal. Xam ñu dof ku ne am na diine. Ñun ay dofu diine lañ. Ci diine ji ay dofu diine yi, dof yi rek laay clamé. Du ma clamé benn koo xam ne borom tur la wala koo xam ne suñu borom da kaa may daraja. Affaire diine moom du ma ci sori. Moo tax ku nekk boo nekkee ci internet rek xamal li ngay def. Yaa war a suul, yal na la Yàlla yëkkati, yal na la Yàlla suturaal, te ngeen ñaanal ko xaritu ay moromu jigéenam yi. Ndax nit bu nekkee ci ay tolof ay jigéenam ñoo koy, ay xaritu jigéenam ñoo koy ñëkk a ñaanal. Bu ko kenn yéenee, bu ko kenn yéene, parce que nag bakkan dafa doy waar, choc dafa metti, ak lu mu mënta doon choc la. Ñaanal leen ko yéen ñi xaritam, Yàlla yëkkati ko ak xel mu dal ci darajaay Seyduna Muhammad. Ñu avancé tuuti.
Pawlish, xam nga su ma toog yow dama lay bëgg a laaj ci actualité. Waaw, parce que yow da nga xew. Seetaan nga problème mu Soumboulou Bathily ak Tické Laobé. Tické Laobé xam nga ko?
Waaw, Soumboulou moom.
Tické Laobé yow xam nga ko?
Tické Laobé non, parce que maa ngi koy mës a gis tey.
Parce que génn na ne moom musul xam Soumboulou, xamu ko guddi, xamu ko bëccëg. Paraît-il que daf ko mere ci ndeyam moo gaañu woon, Soumboulou ñëwul jàll si ko. Wax boobu metti ay bokk Soumboulou ba géwélu Soumboulou ñoom mboose ñëpp génn wax.
Xam nga loolu affaire jigéen la, man góor laa. Waaw, affaire jigéen moom te affaire showbiz la. Ñi géwél lañ, ñi lawbe lañ. Waaw, pour àtte leen du yomb.
Loolu yomb.
Parce que ñoom ñoo mën a àtte seen bopp, te amaana mën naa jubóog Soumboulou suba. Waaye Soumboulou moom koo xamul dégg na ko. Seydi Abdoulaye Diop Khass ku baax, dëkkoon Yoff, correct. Moom rek laa gis ci kuy jouer théâtre ñu laabaan la.
Moom Soumboulou.
Mu laaba ñu laabaan la.
Ñu wane dignité.
Ñu wane dignité, moom rek laa gis la wax. Ñi ci théâtre yu bari, bala ngaa ci théâtre il faut nga tëdd pour génn télé.
Boo tooñ théâtre kat du jigéen ñi, comédiens yi balaa ñuy génn.
Non, dañuy waxtaan. Am na ñoo xam ne déjà télé leen gënal seen àddina. Ah, am na ñoo xam ne dañoo dignité nag, am personnalité. Am na góor ñoo xam ne nag xalaatuñ sax tëdd. Am na góor ñoo xam ne dañ koy def te Yàlla rek tax. Mais am na góor ñu bari ñoo xam ne bala ngaa génn ci téléphone il faut nga tëdd canapé ba pare ñu soog laa génne. Loolu dignité. Boo liggéey du am barke sax. Waaw, gisoo Soumboulou, gisoo dëkk bi, ah, xale yaa génn télé bu yéen moromu xale jigéen ñi bu leen kenn ñee liñ def ba génn télé xamoo ko. Léegi buur gisoo ku jot génn télé. Buur, télé amatul valeur.
Série yeeg.
Non, te série yi laa gën a bañ ci àddina si. Mais série lan la ñuy yeete?
Xanaa yokk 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 yenn yi ci dëkk bi.
Mais yokk lu bon aussi, def lu bon. Non, mais série lan la ñuy yee? Lan lañuy série boo xam ne day ànd ak saaga? Loolu série la.
Dëgg dëgg, yaa ngi wax wax wax.
Mais man daal aar yàqu na rek. Aar barke moo tax man lu ma neex laay def de.
Lu la?
Man lu ma neex laay def buur. Man xewee gu ma, man lu ma saf laay def.
Mais Pawlish, mënoo bàyyi coow lu jug rek nga dugg ci. Coowu Omaro Sidi Diop, yow lu ci sa yoon yow?
Deretama yuuxuloo, deretama jooyloo. Omaro dama ko bëgg te dama ko yërëm, dafa wét ci xuloo bi, moo tax ma défendre ko. Waaye ñoom kenn amulu ma ci intérêt. Man
Xanaa li muy Sidi Diop moo tax dara yëngal la ci Omaro.
Xewi laay bañ rek, moo tax lu ñëw dama ci dugg. Ñoom ñëpp bu ñu rayante, su may bàyyi les couilles, su may bàyyi les tab intérêt sama li ma intéressé mooy naa xew, lu ñëw dama ci bokk. Ndax leen laa doon bokk: volé, quinze, tux yamba.
Volé de daa xew moom léegi.
Waaw, volé.
Drogue bu bees tàq.
Laa ilaha illallah buur. Omaro bu doon rayante intéressé ma.
Mais yow moom nga faral ci coow li.
Mais xewi laay bañ, moo tax ma toog dugg coow li. Wala xam nga xew yow.
Mais soo nekkul Sidi Diop, sa yoon nekkul ci Omaro.
Bu doon rayante fii nga xam ne maamat te amul caméra, amul dara, te nag caméra génnul fii laa leen rombee. Mais ba amee caméra naa jéem bokk ñu naa xool Pawlish bokk na coole, mais mu nekk vague nii, amul caméra, amul dara, sama yoon na ci ne.
Mais quand même boo amoon looy yéen Sidi Diop wala Omaro, ñu xam ne que dañoo war a jàmmoo, yàgg nañu, xanaa wax ju rafet sax Pawlish, loolu xanaa mën nga ko.
Barke alxuraan karim, xaw ma sax man sax bu sañoon ma ñoom dañuy gën a xuloo pour ma gën a xew.
Yàlla buñ juboo.
Mais Liss, namm naa la nag vraiment.
Barki yonenti buur maa la baax.
Man dama Envie di toog ak yow bari yow dañuy yàgg quoi, sincèrement.
Ah, parce que li waral loolu buur, xew la rek. Xew dafa neex de.
Boo xew ñëppay ñëw.
La ana artiste yu xew yi di leen déggati.
Xam nga am na artistes yuy bañ genre wax yooyu ngay wax.
Xam waaye xew yi moom suñu borom wax te xew yi am na, xew am na, dund am na, dee am na. Am na moment, am na ñoo xam ne duñ xew baax day tukki suñu du xew yi.
Ak kan? Wally Seck.
Waaye lu xew yi man ci loo boobu laa bokk.
Doo xew.
Ak ma bu waxee dof yow nooy xewee.
Waaw, man li ma jaaxal, Wally Tabaski ren dafa battre le record. Mooy lu mat 76 personnes ah nga yëkkati ku ne jox la njëgu xar ba ndeyam gërëm ko ne ko billaahi wallaahi lazi laa ilaha illa huwa doo torox.
Waaye du torox parce que Wally dafa baax yow, waaye dafa ëmb, dafa baax. Dafa baax trop trop trop. Waaye lu mu def mën na ko. Pour Wally am na xaalis. Wally am na xaalis buur.
Du moromu gaa yi.
Di Wally dafa am xaalis yow. Wally dafa am xaalis trop.
Mënoon na yor xaalisam lekk ko moom kese, dara du ko ci fekk.
Bu ko lekkee di daa mën a lekk loolu lépp.
Li mu yor lépp.
Wally am na xaalis yow.
Xanaa kon ay milliards la yor.
Ëpp na milliard sax. Wally am na xaalis yow. Wally am xaalis du tey.
Waaw, yow de xam nga ci dara.
Mais buur temps yi seet dafa mel ni dama commencé rafet.
Waaw, mais il faut que gars yi comprendre Wagana xam nga waxi dof moom en fait bu ngeen nekkee fii léeg-léeg bu permuté dem fële, mais quand même sama waay la. Pawlish, looy tàggoo ginnaaw ñu di la wax félicitation ah, di wax 10 000 problèmes bouché.
Nañ pare.
Xaar leen nañ waaw nañu pare quoi.
Te en plus ki tëgg làmb ji ku baax la.
Habib Farhat.
Habib, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla sam ak soxnaam. Parce que ay géwal lañ te ay buur géwal lañ. Te mbay du géwal, joolaa la, man géwal pire laa. Mën na ma ñaax, man lañ war a ñaax.
Dafa mel ni gars yi dañ jàppoon maanaam dañ jàkkan doon nga daanu.
Du ma daanu. Képp ki wax waxi dof ci àdduna du ma doo ma daan. Parce que képp ki wax waxi dof maa ci gën a xew. Maa ci gën a civilisé, maa ci gën a nekk, maa ci gën a xam li war a def bu baax a baax.
Te en plus faramaare.
Waaw, en plus man fenn laa far. Far ma fee far fee war laa far.
Léegi kan moo far fee far fee?
Xaw ma ko far fee, man sama bopp laa wax. Far ma fee far, man daal kenn fenn laa far. Donc musuma dem soirée jàmbur.
Ah Mbaye, ku moom wax jooju ngay wax Pawlish.
Li tax man duma kenn du ma gaaw a vaar.
Kan lañ fi vaar, Pawlish?
Xaaral ma ñëw. Li tax man du ma gaaw a vaar.
Ay wax day leer de.
Ma melo su tuuti parce que léegi dafa mel ne damaa commencé rafet.
Tu es mignon maintenant.
Mais bah oui, en plus samay dentition dafa weex taal.
Ah mais oui, ah mais oui.
Samay lèvres dafa.
Est-ce que du fa Sidy Diop defaroon ay bëñam foofu nga demoon la ak fi ñoom Waly defaree seen?
Non, ñoom fii lañ defaree, man Dubaï laa defaree, waaye defaree Dubaï.
Ok.
Yaa ngi comprendre en fait. Samay Non, kenn du ma vaar.
Kenn du la vaar yow. Doo dem soirée Waly, dem soirée keneen.
Waar laa dem soirée, waar laa dem ci àddinaam. Sama bakkan yi dafa commencé rafet de buur.
Oui.
Samay lèvres yaa commencé xonk parce que maa ngi
Gars yi comprendre ah, waxi dof la quoi aussi.
Parce que maa ngi xool ci seetu bi en fait. Ma xam ni ku ñàkkoon na ngi nii. Yàllaa ngi def, Yàllaa ngi may suturaal buur. Samay dentition dafa weex tàll. Samay lèvres da déjà dafa xonk en plus. Ah, samay karaw, sama karaw, samay cheveux dafa daanu tuuti. Samay yeux dafa rafet.
Ku ñàkkoon moo am.
Buur, ku ñàkkoon sonnoon, suñu borom suturaal na ko. Moo tax buur lu waay di ñaan, ñaanal diñ boo ñàkkee.
Man de wax ji nga ni du ma dem soirée Waly di dem soirée keneen balaa ñu may faar.
Waaw, man du ma dem soirée kenn, soirée Waly laa dem.
Mais ñoom ñaar dañ leen di gis ay soirée Sidy Diop ak ay soirée keneen, soirée Pape Diouf ak yooyu bu Waly jëlee.
Waaw, xam nga man dafa am nu ma Waly dimbalee daal, damaa teral te nit bu la teralee da nga war a xam kii fu mu la teralee, ci lan la la teralee, doo ko manqueel. Du ma manqueel Waly ci àddinaam.
Mais est-ce que dem soirée benn artiste manqueel ko?
Déedéet, loolu xam nga man loolu ma bu ñu waxee Waly wax keneen rek wax xaritu Waly, loolu déjà manqueel la. Te buur dafa am loo xam ne dafa egg si Sénégal te mi ngi rey Sénégal. Te tamit ñu ñaanal ki fi Yàlla teg. Muy suñu président.
Ngay politique. Yëg naa li nga jot mos nga tey ci télé bi nga toog naan nañ jàppale Macky Sall mu toogaat fi am troisième mandat. Yow loolu du sa wax, Pawlish Sow.
Du sa wax, man xanaa nekkuma kii. Waaye kii.
Kan?
Citoyen.
Mais nekk citoyen moo tax nga war a tranché ci digg bi.
Tranché dëgg mooy Macky Sall wala jël troisième mandat. Waaye Macky Sall bu nekk président waa nekk kan mooy président yow?
Waaw, mais ñi bëgg a toog bëri na: Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñi bëgg a toog bëri na.
Te Barthélémy dama ko bëgg man.
Waaw.
Dafa am fulla.
Waaw.
Mais ñeneen ñi xaw ma leen, mais Macky Sall daal, billaahi wallaahi laa la wax, bu génnee réew mi ak ma suul sama réew mi dina doon Irak. Lu leer laa la wax.
Mais li ngay wax nii fan ngoo teg?
Fu leer laa ko teg.
Moo tax wax la nekk ko président di indi ay xeex ak lu ne ñu indi ci xeex. Dëkk bi dëkku jàmm la dëkk.
Loolu kan moo fi nekkul président di indi ay xeex?
Ah, xaw ma ko fi indi, parce que man daal Macky Sall am naa droit yedd sama président, am naa droit yedd quoi, ku baax la. Yow buur, yow sa maam gis na kii mos a dugg métro?
Déedéet, musul dugg métro, wax dëgg Yàlla.
Waaye nga tey nga xam lépp dëgg la.
Yéen waa Pikine ak waa ginnaaw raay yéen ngi dugg métro.
Ak yow mi yaa ngi dugg métro yow.
Waaw, non, man a dugg guma ci TER bi.
Duggoo ci TER bi parce que Macky Sall France la indi teg ko fii. Xam nga Macky Sall lu ñu def ci réew mi, neige nañ indi neige rek ñu dund Europe.
Pawlish, ñaata nga mos, ñaata nga encaissé?
Barke Seydina Muhammad, mosuma koo teg ba mosuma koo kii, waaye damaa xam ne li may dund ci nguuru Macky Sall bi dafa neex. Macky damaa jig.
Moo tax nga bëgg moom troisième mandat.
Paris maa ngi ñëwaat, maa ngi sangu piscine, maa ngi ñëwaat, maa ngi waxe dof mi ngi may jik. Maa ngi am noo cuk cuk moom suñu borom ci loolu la ko daaxante, Yàlla ma defal loolu. Maa ngi xew ba tey te Macky Sall, ci nguur Macky Sall laa xewee. Maa ngi génn heure bu ma neex, kenn du ma def loo del police yaa ngi def lépp. Kon Macky Sall warut a bàyyi dëkk bi.
Kon daal da législative yi da ngay ñaan mu gagné ko.
Man de dinaa ko votel, dinaa indi, xam naa am naa ay 12 quatre électeurs yëpp laay votel Macky Sall.
Ak dof yi ci def.
Dof yëpp laay mobilisé.
Pawlish, nga ni gars yi joxuñu la dara, influence wuñ la, kenn jël la or.
Alxuraanu karim, musuma leen teg bët ci àddinaam parce que sopp ma bu damaa diñ man looy wax day fekk mu naturel sama ci man. Macky Sall dafa liggéey, dafa ma buur, Macky dafa liggéey de.
Pawlish, li ngay wax bu Sonko booy déggee doom jàmm de.
Lu may def yow, dëkk bi am lu waa.
Commentaire yi, saaga yi dana bari de.
Moo saaga, man ma mi saaga, juddoo saaga, yaroo saaga, màggee saaga, lekk saaga, naan saaga, sëlmoo saaga, saw saaga, def lépp saaga. Man saaga dama intéressé yow.
Est-ce que du Pawlish da bëgg ñu recevoir ko waagaan?
Déedéet, man pour ma recevoir, Yàlla mu ngi may recevoir. Man naa xew rek, xaalis bi amul solo, man naa xew rek.
Ci nguuru Macky Sall nga xewee.
Macky Sall, yow gisoo Kër Massar, ñoom Kër Massar bu ñu doon romb fu ñu doon raam ci suuf kay la doon jaar pour jàll, amuñu woon pont.
Waaw, mais ba tey mu ngi taa nag, inondation bi solo na leen.
Inondé, Yàlla mooy xool fi ko neex mu dëkk bi dëkku ndox la. Sénégal mooy dëkku ndox. Inondé moom Yàlla rek ci mën dara, kenn mënu ci lenn. Pompe bu ñëwoon, waa pompe bu ñëwoon, ndox mi dafay tekk. Dafa am dëkk yoo xam ne dëkku lébu.
Défendre Macky Sall nii, Pawlish kii, Pawlish yaa puudar ba weex tal nii, Pawlish Mbaye.
Alxuraanu karim, politique mais Macky damaa xam li ma defal man, xam ni ma jigee, xam ni Macky toll. Macky daa war a ci Macky dafa nekk président boo xam ne dafa humble ba pare dafa jantal. Président day am yaram. Président nu muy jeexee mais Président dëgg-dëgg xelam day dal ci jabaram, ku baax la.
day am ay lex. Marème Faye.
Marème moom na ko gën a téye fukki loxo nga juróom-ñaar. Président benn jabar lay am.
Man tey maa jommi man buur.
Président benn jabar lay am.
Une femme.
Une femme. Président nooy war a nekk président am ñaari jabar, bu sa jabar jee boo nekkee baax nag foo jëm.
Pawlish, yow sa wax ji ni nga koy raay raayal, doo jaar ci digg bi rek.
Bu dee raay raay dama kenn, bu dee daa am looy raay nag nga wax ci, bu dee daa am looy.
Sonko rek mooy opposant bi fi bëgg jël réew mi te gàddu maanaam am ñaari jabar.
Barke yonent Yàlla xamat sama yoon nekku si. Ma wax la dëgg rek, sama yoon nekku si man. Waxuma wax lu wax parce que dof laa, loo wax nañ ko jàppee waxi dof laay wax. Dof laa, xaw ma ci ay, xaw ma ci lu ma wax jàppee waxi dof Waxi dof rek laay wax.
laa. Li yëpp xamoo ko.
Da ngeen ko jàpp, waaye am naa droit wax li ma saf. Man da ku ma jàppee moom waxi dof nga ñi laa wax, waxi na ma jàpp ne xam ni dof laa.
Jërëjëf.
Waaye xam naa li ma war a wax bu baax a baax ak lenn loo xam ne buur dëkk baa ngi toj.
Maaru drogue bu bees
bi. Ki dagg weenu yaayam, dagg sullu papaam, dem jaay ko pour jënd foole métti nii. Dëkk bi, dëkk baa ngi toj. Sama xarit la.
Mais Pawlish, yow loolu fait divers la, histoire réelle la wala?
Wallaahi wallaahi laa la wax, barke alxuraan ko Yàlla ba guddi gi raw.
Kooku fu mu dëkk?
Yàlla fekk mu tëdd, kooku kenn xamul fu mu dëkk. Yàlla moo ko xam.
Te volet bi la jël.
Dafa jël léegi xale yi benn volet romb na leen, dañuy jël ñaari comprimé.
Pour def takk.
Takk ay noir fumé. Nit kuy takk noir fumé naroo jàmm yow.
Déjà.
Te léegi volet yi duñ ko dugal seen i sac parce que policiers yi ñi leen commencé naan na seen i taat lañ koy dugal, seen i biir taat.
Xale jigéen.
Waaw. Policiers yi damaa bëgg ngeen intelligent. Léegi seen i sac bàyyi nañ seen i sac, bàyyi nañ seen i seen i taat lañ koy dugal. Boo yéen xool seen i taat, fas leen fekk ngeen di mel ne gynécologue. Yam leen fi ngeen war a yem rek, waxuma ngeen jàpp fa yàgg di jeex, déedéet. Wala ngeen ne xaaral bu leen fa def lenn, yam leen ngeen xool li ngeen xool. Boo leen ko gisul jàppaat seen ñaambur demaat. Bu leen fa def lenn lenn ñu leen accusé, parce que yéen garde de l'homme la, dafa am lu leen taxawoo. Lu nekkul ci yoon ngeen génne ko, lu nekkul ci yoon ngeen génne ko, lu nekk ci yoon ngeen àtte ko. Xale yi jigéen ñi, bu dee góor yi nag, bu dee góor yi seen suufu taat lañ koy dugal. Xam naa ni góor moom doo leen ko gaaw a palper, waaye jigéen moom dama ba ngeen di ngeen ci sawar moom leer na ma naññ. Mais boo leen ci kii ngeen am ngeen vigilant, xam ni ngeen koy palper, parce que xale jigéen ñi seen i taat lañ koy dugal ba pare. Mais dëkk baa ngi toj yu buur, buur dëkk baa ngi toj buur. Xale yaa ngi volé volé bi, xoole kii volé, fekk yaayam tëdd, mu ne ko yaay métti ni te yaay trap, yaayam ne ko luy trap, mu jël la ca dagg ween bi denc ko, dagg sul papa dem jaay ko, dem jaay ko ku jaay ko. Te mais boo ko li kenn moo jënd ay ween a sulu.
Kenn mooy jënd ween ak sullu? Ku koy jënd? Mais kooku yàq na weenu yaayam, yàq na sulu papa. Léegi moom te ñoom ñoo ko jur, te moom ci li sul lañ ko juree, ci ween lañ ko nàmpalee. Mu dagg li gën a important fi mu juddoo, dem ko jaay ko ndax volé. Dëkk baa ngi toj, na réew mi génn ndax volé gi toj dëkk bi. Xale yi jigéen yaa ngi jeex tax xoole ñuy volé seen taat yi raw foos ndax du sangu, ndax volé bëgguñu, volé bëggul seddaay. Ma wax la, volet bëggul leeraay, volet bëggul fa am clim, volet dafa bëgg lu tàng. Yow boo nekkee jigéen dëkk lu tàng, say pokotaan du xeeñ paañ wala petit cola wala njóor ni sa taati xeeñ moo xam sax wala bëjëgu joolaa wala noqos. Mais loolu xale jigéen ñi, mais man mais te noonu la ñuy bëggee góor, te noonu la ñuy xasawee. Yàlla de damay wax ci volet parce que volet dafa salissant, te volet li tax mu gën a bon, noonu la ñuy bëggee góor, te seen taat noonu lay xasawee. Moo tax léegi góor ñëpp a ngi infecté, te buñ volé góor la ñuy gis. Suñ gisul góor, dañuy jël ko du luus wala mbartu di ko dugal seen taat yi. Volet gi toj dëkk bi ngir jëmi Rasulilaay. Li may xeex, kaay la ngeen xeex le ma ko, dëkk baa ngi toj. Dëkk Jamra mënu ci dara, Jamra affaire góor jigéen lañ man. Dëkk baa ngi toj, volet ñi ci mën dara mooy nguur, mooy ñi nekk homme de loi yi ñoo ci mën dara. Volet gi toj dëkk bi, volet gi toj ngir jëmi Rasulilaay. Xeex leen ma li may xeex, parce que je suis fatigué, je suis énervant, te maa ngi nerveux, te putain de merde, buur maa ngi nerveux. Coupé ma lii bala maa gën a tàng. Buur maa ngi nerveux. Ah, volet nañ ci ba arrêté faire genre ween yaa ngi yàqu, sullu yaa ngi yàqu, nañ xool ci jigéen.
Jërëjëf Pawlish.
Ah merde waay.
Vraiment, vraiment, xam nga waxi dof moom waagaan waxi dof la rek. Pawlish Mbaye man daf may feebarloo, waaye nag quand même noonu la ñi koy bëggee sincèrement bari na à travers sa modestie. Mooy jàmm rek lay dox, jàmm lay woote. Tey lii laa àndoon ak yéen, indi leen ko fii ci Nord Foire ak le grand champion nag laay wax Pawlish Mbaye. Boucher, xaaral 10 000 problème. Pawlish ne na mu ngi ñëw seen kaw. Kon jox leen dig daje ba yeneen i jamono sur Bprod Média ak Bour Gueweul.